Ñu njuumte te seeni téere boo ci jël laa la wax, wallahi wa rabbil kaaba, boo ci jël, waxuma ko ngir exagérer, ci li ma gis yëpp, lu soo ibbee ci page jiitu da nga cee gis ay erreur yu dul jeex, yoo xam ne erreur u débutant lay doon, moo xam ci pas-pas lay doon, moo xam ci fiq lay doon. Yenn saa yi sax mu dem ci li nga xam ne loolu nga wax ne ñoom mënoon nañ ko, mooy ci làkku arab. Waxuma nag ci yeneen fànn yi, ci loo xam ne du ndoon wenante gu ñuy wax ne lii salaf yi ñooy wax ne si jiwuteeg ñoom ñooy déedéet, xataa ñu bokk ak ñoom bu yoon ñi nga xam ne dañuy askan bopp tasawuf dañu wate jumte la. Waaye li gën te leer ci loolu yëpp, su ko nit ñi doon fekkoon ne def nañ ñu war a def leer seen njuumte, xataa ñoom seen biir dañuy wute. Alaaji Maalik day wax lu wuteeg Baay Ñas, Sëriñ Tuuba day wax wuteeg Baay Ñas, Baay Ñas wuteeg Alaaji Maalik. Waaye ñett ñoo xam ne la ñuy wax dafa juyoo, ñoom ñëpp nan lañ mën a nekk yoon xam ne duñu juum? Su neexee na nga dolli ci xam ne mooy Limaamu Laay, fekkee day bokk ci mag ña. Soo jëlee Limaamu moom, Limaam moom li mu woote yëpp moom mooy wone moom imma moom moo juum, imma sëriñ sëpp juum, ndax moom yenentu la woote woon, mooy Muhammad bi delsi woon. Alaaji Maalik nekk fee, Sëriñ Tuuba nekk fële, di gis beneen yenent, di liggéeyal beneen yenent, te yenent ba nekk Yoof. Léegi Sénégal nga gis nag foofu mooy juróomeel mbir bi, mooy nifaaq ki nga xam ne moo nekk ci xolu nit ñi. Dañuy gis loo xam ne dëgg goo xam ne ñëpp koy gis, ñëpp xam ne lii dëgg la, waaye ngir farfarloo, am na ñoo xam ne politique moo tax ñuy wax, ne ko sax bëgg sëriñ soosu, dañ ciy profité. Am na ñoo xam ne naafiq ak nifaaq bu nekk seeni xol wala nifaaq bu nekk seeni jikko bu ñu jikko moo tax ñuy défendre ñi am dëgg, daal di toog noppi wala dañuy apaiser. Wala suñ continuer nii ci anam gii nii, waxuma la tey ñu ne la, c'est-à-dire ku waxati kenn dootul xalaat sax te sëriñ si ne am nañ doom, seen doom yi kenn ñoom juruñu leen ndax duñu tëdd ak seeni soxna. Foofu lañ jëm ak ñoom, te am na sax ñu fa egg. Mooy sëriñ si dañuy taxaw, kenn képp ko taxawee ne Sëriñ Tuubaa du Yàlla, ñu jóg ne dañ laa war a rey. Foofu lañ toll. Day gën nañ ba ku taxaw ne Limaamu Laay du yonent, ñu daal lay tëj kaso. Sénégal fii lañ toll, fi ñu toll cëkk réer. Ma indi rek ay exemple ci wax ba ci njuumte, ci xalangu yi sëriñ ñi doon xalangu. Nañu tàmbale ci Alaaji Malik. Alaaji Malik, soo demee ci téere ma ngi gis ne nit ku xatoon dënd la. Mooy moom day saaga ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd moom tariqa tijaaniya. Soo demee ci inkaaru al munkar al jaani, al munkar al jaani, dangay gis ne jaani ba mu tuddee mooy ab bandi. Dangay gis ne saa bu demee ba am të ci lay lu mu lay rek, jël na ay lu mu gën a ñaaw xasee ko ñi nga xam ne ñoo weddi sëriñam di Ahmed Tidiane. Naa ci tudd sànq benn rëbb la tabban ko muy jëmale ñuy weddi Ahmed Tidiane ci Faakihatu Tullaab. Moo tax bokk nañu gën a xat dënn ci Sénégal mooy waa si ñu gën xeeb nit ñi mooy ñoom. Moo tax su may diir li nga xam ne mooy téere yi El Hadj Malick, dama naan ah kon mbir nit fii la jóge, c'est-à-dire xat dënn gi ak ku wax weddi Ahmed Tidiane bi am fu ñu jaar ak yow, nekk te am na fuñ ko nampe. Suñ jël li nga xam ne mooy Xilaafu Zahab, su fekkee son mi ngi leen wax ndax damay jël téere ba tax ci tàmbale bi rek. Soo jëlee Xilaafu Zahab, ana bi téere bi. Ci tàmbale bi mooy fi muy tuddee fan lañu bindee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alimaam day wax ci abyaat yi jiitu: alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudi albadri dil qadami, thumma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala dil fadli wal qadami, wa alihi almuhtadi alxiyarati alkurama almu'tami siirati almuxtaari wal qadami, ma ar'ada arra'du wal warqaa'u tanxibu min hadiiliha wa jara dam'un min alqalami. Wa innahu, déglu nag, ida araada allahu nash'atana abaana min nuurihi nuura nabiyil alami. Mun taa cee teg mu ne inna alawaalima aaliha, mu ne inna alawaalima aaliha wa saafilaha ashi'atun talaat min afdali nasami. Dafay tàmbali sant Yàlla sunu borom bi nga xam ne moom moo bind, ka nga xam ne moom mooy Daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne dafay raw, mooy cet neex, mooy misk wala ñu ci rand, xam ne bant la boo xam ne mën nañ ko cuuraayloo, day am bu neex, bant garab. Mu daal di julli ci ñi nga xam ne ñoo ko topp wala bokk ci ak njabootam ak ñu topp yoonam. Fekk nag dënn gi mi ngi dënnu, fekk li nga xam ne mooy waa nu ñuy tudde kuppin, mooy la warqa, loolu su olof kuppin la koy wax, fekk ma ngay jooy la benn waxin lu arab yi di wax, benn cuuj boo xam ne ñeneen ci jamono yi nu wax ci la faatu woon wala boog ci ak mar ak ñeneen tudd ñu ne bépp pigeon wala bépp picc da koy jooy. Mu bëgg xam ne moom julli gi muy julli moom mooy ba abadan lay doon, ba keroog àdduna fi nekk, ak fekk ne li nga xam ne mooy plume yi ñu ngi bind. Waaye fii rek mooy problème bi. Mu ne ba Yàlla bëggee, mu ne ba Yàlla bëggee mooy bëgg ñëw bind ñun, mooy bëgg ñu ñu xew, bëgg ñu am. Yàlla dafa jëlee ci leeram, dafa feeñal ci leeram, mooy leerub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbooleem li nga xam ne moom mooy àdduna bi, lépp lu ñu bindaat fa muy bawoo, ba nga xamee ne fan la jóge, mooy ci ceeñeeru nam feeñu leer googu di leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne si teg mu ne wa a'lama allahu haadina nubuwata wa kaana aadamu bayna an-nafsi wan-nasami. Bala ñëw ci ñaareel boobu fii nii mooy li koy tënk mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sunu boroom daf ko bind ci li nga xam ne moom mooy leeram. Mooy Yàlla sunu boroom kon li ki mu njëkk a bind mooy leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nga wax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a bind. Te ci Yonent boobu noonu, ci leer googu ci la bindee benn lépp, lépp lu am Yàlla foofu la ko bindee. Te wax ji muy wax nii nekkul wax joo xam ne pas-pas li ma seen pas-pas ci sooy dégg alxaqiqatul muhammadiya Ahmed Tidiane woote woo ci mbir mi ni muy rogalaate ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom mooy jox ñëpp, mujj gi li mu woote woo ci xatmel kat yëpp day delloo ci alxaqiqatul muhammadiya. Ba Baay Ñas woote woo ci alfana, ci la muy wuti, ci lañ jaz ba ñuy def, lépp day delloo ci xaqiqatul muhammadiya ci pas-pas bii nii. Wala ki nga xam ne moom moo bind benn téere di Sharh Xilaas Zahab, ñu ko tuddee Naylul Arab min Xalaas Zahab, dafa ba mu ñëwee dafay indi xadis bi nga xam ne moom El Hadj Malick ci lay jëf, moom lay fa la jëlee mbir bi ak ñuy wax lii. Mooy xadis boo xam ne xadisu Jaabir la, dañ koy askanel Jaabir ibn Abdillah ne moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy xadis boo xam ne bis boo képp ku xam xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo liiree xadis bi rek niñ ko tiggee, da ngay yëg ci saasi ne xadis la boo xam ne dañ koo sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku tàmm waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diglu, di ko liir, daal di koy ñam tuuti, doo am sikki sàkk. Soo gisul sa xadis bu ko solo, suñ la ko liiralee rek ca saa da nga naan lii dañ ko sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne bokk na seen téere Alaaji Maalik, soo jëlee ci téereem da nga koy gis lu jeex ci, da ngay yëg ne kii xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci woon muxaqiq, mooy taxañkatu guddi lu woon, lu mu jël ak daal ci dugal. Ndax li ñu indi nii daa koy askanale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li pas-pas la, mooy c'est-à-dire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko dundee ci leeram, lépp luñ bind ci Yonent bi sallallahu ko bindee. Loolu pas-pas la boo xam ne loolu jullit ñëpp ko war a xam. Loolu suy ñëw day doon lu leer ci Alquran, leer ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pas-pas bi soo ko jëlee gis ne dafa wuteeg li Yàlla wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sunu borom da ko wax, mu wax leen: qul innama ana basharun mithlukum, wax leen ne man nit laa ko ma comme yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sunu da koo xamal ne ko mu wax nit ñi man nit laa comme yéen, li ma wutale yéen mooy yuuhaa ilay, dañ may waxyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi xamal ne moom fa mu bokk mooy Aadama, moom mooy maamam. Kullukum min aadama wa aadama min turab, te Yàlla mi biir aadama ci li am na moom mooy suuf. Léeg-léeg ñoom nañ loolu lépp wérul. Li wér mooy Yàlla dafa bind Yonent bi ci leer. Bale sax soo déggul mooy Yàlla dafa bind yonent ci leeram. C'est-à-dire léegi kon dootul am problème la Baay Ñas di wax la ngoon jota sànq moom ak njabootam La ñuy gëmloo ni lépp Yàlla la. Su fekkee ne Yàlla dafa bindee yonent ci leeram, ñu li ci def lépp ñu bindee ko ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp Yàlla la koy, ndax leer gi muy wax sifatu borom bi la. Moo tax lii xatta ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf, seeni borom yi xam-xam dañ koo weddi, daal di koy sànni fële. Dama ci jël la benn exemple ci benn kenn ci borom xam ne suufi yi mujjee nekk ab Chadili, xam ne ku tar la, ku tar la, bind ba xelama dafa tar lool jëm ci salafi yooni, bind nay ruduud yu baree bare bare, dalil ko ci nga xam ne moom mooy Cheikh Albani rahimahullah, mooy al-Ghumari. Bam benn téere mu tuddee Murshidul Xaa'ir li bayaani wad'i xadiisi Jaabir, mooy dafay jubal ki nga xam mooy tëñëx tëñëxi Alaaji Maalik ci la bokk, ci lan ci leeral li nga xam ne mooy ne xadiisu Jaabir dañ koo sos. Nañ ci jël leen ndax li ñu bëgg indi dafa daf jàpp du xaj ci temps bi tey, man nañ ci jël leen. Muy ci dafay leeral ci fii xadis ne xadisu Jaabir xadis la bu ñu sos. Te ci biir leer ngay xam ne Alaaji Maalik soo demee ci Kifaayatu Raagibiin da ngay yëg ne moom nekkuloon muhaqqiq, day naq rek, nga dafay jël waxi borom di indi rek, waaye du nekk ko xam dafay taxqiq la muy naq lu xool ndax wér na dëpp de indi rek. Koo xam ne comme kuy dégg tàmbalee lecture, loo gis ne kii rek nga daal di indi, jàpp ne mën naa doon lay ci dara. Ndax lii ne leen ci bi ñoom gis na ci Qastalaani la dellu, moom moo jël ab xadis daal di koy askanale ci kan ne mi ngi ca ki nga xam ne moom mooy Musannaf bu Abdurrazzaq. Tayib, moo tax ki mu ne wa qad waradat ahadis fi hada al mawdu baatila wa jaat araa shaadda an at-tahqiq aatila ubayyinuha fi hada al-juz bi hawlillah. Nee na dafa ñëw ci bunt bi, mooy bunt ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ab suufi la, Yàlla daf ko bind ci leer wala ci leeram. Mu ne ñëw ci xadis yoo xam ne xadis yu ñu sos la, xadis yu wérut yoo xam ne dañ koo sos, moo féete kaw wérut. Mu ne ci loolu ci la ay gisin, ay pas-pas yoo xam ne yu beru la, wuuteeg la jur ci nekkoon, te jógewut ci taxqiq, mooy settantal, ñoom dañuy settantal mbir yi ba mu nekk lu dëgër. Mu ne mu koy leer ci juz bi. Ñu ne rawa Abdul Razzaq fi ma qiil, dañuy wax ne Abdul Razzaq moom moo solo an Jaabir, jóge Jaabir radiyallahu anhu, qaala qultu ya rasulallah, nee na moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi abi anta wa ummi axbirni an awwali shay'in xalaqahu Allahu taala, xibaare ma lan la Yàlla njëkk a bind qabla al ashyaa. Nee nañ Jaabir mooy wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala ya Jaabir inna Allaha taala xalaqa qabla al ashyaa nuura nabiyyika min nuurihi. Mu ne ko yaa Jaabir, xamal ne fii ngay jógee yéen di waxee nii. Man ko yaa Jaabir, li waxu kii léegi ne kii wax ni ab mutasawwif la. Yaa Jaabir, xamal ne Yàlla sunu boroom mi ngi bind, mi ngi lay bindee, mi ngi li mu njëkk a bind balaa muy bind dara moom mooy sa leerub yonent ci leeram. Mooy Yàlla dafa bind leerub yonent bi ci leeram. Li muy ëppal gi yonent doon bañal xeetam. Gis nga ni chrétien yi jëlee lépp daal di koy def ni ñu tuddee Jésuscentrisme, xam ni ñu koy tuddee noonu, mooy dañuy jël lépp daal di koy def autour de Jésus, def ba Jésus jël ba dem Jésus ne mooy borom bi, mooy Yàlla. Nafsu shay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaabi amoon lu xaw a niroog loolu rek dinañ koy tere. Laa tatruni kama atrat nasara Isa Maryam, bu leen ëppal ci man comme ni chrétien dafa ci Isa Maryam, man jaamu bi Yàlla kese la. Ñoom kii nee nañ la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ci leeram la ko bindee. Su Yàlla bind ci leeral lu jël bind ci leeru borom bi, soo fekkee ne idaafa gi day dal ci nuur nga mooy nuuru sifatu borom bi, ndax ñaar nuur, ñaar am nuur xam ne ko bind, nuur am sifa bi, kon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Yàlla. Mu ne Yonent bi, ñu ne Yonent bi sallallahu mooy wax lii, kon Yàlla daf ko bindee ci leeram. Kon Yonent bi moom bokkatul ci doomu aadama, nekkatul doomu aadama, ndax fekkee leer dañ ko bindee. Ndax li ñëw ci Yonent bi sax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xamal ne malaaka la Yàlla bindee ci leer, jinne yi ci li nga xam ne moom mooy bindee leen ci safara, ñun ñu bindee ñu ci ban, te moom mu nekk doomu aadama. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ci Isra Mi'raj, ba muy wax ci aadama, baayam lay wax, baayam la koy tudde, ndax moom moo ko jur. Mais la déglul ba tey mu ne fa ja'ala dhalika an-nuur yaduuru bil-qudrati haythu shaa'a Allah wa lam yakun fi dhalika al-waqti lawhun wala qalam wala jannatun wala naar wala malakun wala sama wala ardun wala shams wala qamarun wala jinniyun wala insi. Mu ne nag Yàlla daal jël leer googu di wër ci ndogal borom bi fu ko neex, mooy leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne boobu Yàlla bindagul lawhul mahfuz, kenn bindagu ko, kenn bindagul bind ba, kenn bindu àjjana, kenn bindagul safara, kenn bindagul li nga xam ne moom mooy malaaka yi, kenn bindagul asamaan, kenn bindagul suuf, kenn bindagul weer, kenn bindagul jant, kenn bindagul jinne, kenn bindagul nit.
Mu ne fa lamma araada Allah an yaxluqa al-xalq qassama dhalika an-nuur arba'ata ajzaa. Mu ne Yàlla ba mu bëggee bind nag léegi mbindeef yi, mu jël leer googu, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leer googu daal koy xaaj ci li nga xam ne mooy ñeenti xaaj. Fa xalaqa min juz al-awwal qalam, ci juz bi jiitu mu bind al-qalam. Kon Yonent bi day jël ci maqaadir, ndax Yàlla bu njëkk bind qalam dana ko bu mu ko mujj ko wax mooy bindal lépp luy xew avant. Te Yàlla da ko def 50 000 bu ñu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Yàlla dafa bind maqaadir nga xam ne mooy li ñuy destiné nit ñi avant mu leen bind 50,000 sana. Mu ne qalam bi bindal lépp luy xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, ñoom ñi sos leen bi ne moom Yàlla da ko bind avant muy bindal qalam. Ne Yàlla ci leeru yoon ci la bindal qalam. Ne mu daal bind ci benn wet gi, benn mu ne ci qalam, benn bind ci lawh, mooy lawh mahfuz, ñetteel bind ci arsh. Après mu daal di yeneen yi bind, mu daal ci bind juz bi nga xam ne mooy ñeenteelu xaaj ba, mu daal ciy bind xamalatul arsh. Naam, da koy koo xaajaat ci la bind xamalatul arsh, ñooy yenu arsh. Naam, daal ciy bind ñi nga xam ne ñooy malaaka yi. Naam, daal ciy bind asamaan si, bind ci li nga xam ne mooy suuf yi, ila axiri. Mu jël kon jëlaat mbir di ko xaaj ay xaaj di bind. Mooy lan? Mooy lépp Yàlla sunu boroom du ca fa la bindee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi nii mu ne wa azawhu ila riwaayati Abdurrazzaq xata'an li'annahu laa yujad fi musannafihi wala jaami wala tafsirihi. Mu ne jël koy azu ci kan? Ci ne mu Abdurrazzaq moo ko bind. Te loolu ñoom te ndax doo ko fekk ci benn téere Abdurrazzaq, du tafsiram, du jaamiam, du ci musannaf, fenn doo ko fekk. Waaye ñi nga xam ne ñoo wax loolu dañoo jël ne Abdurrazzaq daf dañuy benn téere, dañoo bind ne téere bi am na lu ci rot, am na loo xam ne dañ koo ñàkk. Bañ gisee loolu nga ne kon fii nag léegi nañ def léegi sa am na lu ñàkk ci musannaf Abdurrazzaq loo xam ne nit ñi dañuy wax dañ ko def, dañ koo perte. Lu ñu daj koy sos ne ca la ñu perte la, ca la nga xam ne nit ñi jotuñu ko. Waaye Abdurrazzaq nag gis ne ci ban buntu lay bindee lii, te moom la ko taxoon a jóg mooy leen bind ci li nga xam ne moom mooy ci al ahkaam. Tayib, ana wax Abdurrazzaq googu am sax mu ne am nañu dem mu ne moo tax kenn wax al-Suyuti. As-Suyuti ñoom suufi la, Suyuti nekkuloon ab wahabi. As-Suyuti mu wax ci xadis bi mu ne laysa lahu isnaadun yu'tamadu alayhi, amul benn isnaad bu ñu mën a taxaw. Wa huwa xadiisun mawdu' jazman, mu ne xadis la ba dañ koo sos. Maa laaj Maalik kon doon ay xadis yu sos, ay borom yu ko jiitu ñu wax dañ ko sos, ndax loolu mën nañ ko wax. Mu ne xadis bi nii wala bokk no waxu Suyuti fi al-Xaawi mi ngi yem ci laysa lahu isnaadun yu'tamadu alayhi. Suyuti fi la waxam yem, mooy ne xadis bi amul isnaad bu ñu mën a taxaw. Xumaari moom moo dolli mu ne wa huwa xadiisun mawduu jazman, xadis la ba luñ koo sos ci lu amut sikki sàkk. Wa fii islaaxatul mutasawwifa, nga gis ci xadis bi am islaaxat yoo xam ne tëggin wi ci waxeen bi tasawuf ñoo waxee noonu, la shakk da nga xam ne ñoom ñoo sos xadis bi. Naa mu daan am na koo xam ne ci yenn borom xam yi balaa ñu, parce que li ñuy wax ne daan bind ñu ko sos, ñu jëloon xadis bi daal di koy am luñ ko tëggal ko li nga xam ne moom mooy ab sanad ci sos sanad boo xam ne soo demee nga gis ne nekkul sanad bu jógee ci bu wér. Mu ne bil jumla fal xadiisu munkarun mawdu la asla lahu fi shay'in min kutubi sunna. Mu ne ci gàttal xadis bi xadis bu ñu sos la, amul benn cosaan ci téere sunna yi. Suñu weddee ne kenn ci ñoom indi luy saxal lii ñuy wax ni ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn téere ci téere sunna yi. Mën nañoo balal li may def xamuloon, dafa fekk ay nit rek ko salaane yooyu mu daal gis ñu daan nettali ab mbir bu liir ko nekk ab ndongo dara daal di ñëw daal di bind, jàpp na mbir yi noonu la, waaye nag pas-pas bu bon la yóbbu nit ñi. Mu ne yeneen xadis yu baree bare yu ñu sos yoo xam ne dañ koy askan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm ci buntu bi, amul bu ci wér, lépp dañ koo sos ci ay téere yoo xam ne mu indi ko téere dañ ko bind ngir wax mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam, ñoo xam ne dañ jàngale nañu feetee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ci ay téere yoo xam ne xadis yoo xam ne boo ci gis rek xam dañ koo sos, amul dara bu wér bu wax ne Yàlla dafa bind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li nga xam ne moom mooy leeram. Bal sax yemuñu foofu, dañuy dem ba wax ne sos ay xadis yoo ne Jibril ba mu doon ci ginnaaw leer la doon déggee, benn dañu ko mujj bil benn ci leer yi mu gis fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da mujj lay wax mooy Yonent bi da doon déggee Jibril sax la mu doon jëlee ci Yonent bi la doon jóge. Yàlla soo wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla da koo xamal lu mu xamuloon, wajadaka daallan fahada. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daal da koo xamal xamuloon alkitab wala al iman, ma kunta tadri mal kitab wala iman, xamuloon luy bind, xamuloon ngëm, Yàlla da koy xamal. Ñu ne déet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo doon xamal Jibril. Kon mbir mi mujj ngam soo ko toppee léppi alquran lay weddi balaa moo weddi sunna. Yàlla ne wa nazala bihi ruhul amin ala qalbika takuna minal munzirin.
Yàlla yéen Jibril moo ko wàcce ci xolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La ñuy wax déedéet, Yonent bi sallallahu moo fi nekkoon avant Jibril, xamoon na lépp. Lii ci gàttal, naam, ci gàttal benn la ci leer te mooy da ngay dugg mooy li ngay muy abyaat yi jiitu Xilaatu Zahab, nga xam ne xalangol goo xam ne du wax kenn du ko wax njuum de. Moo tax ma ne la li muy wax naan Omar Diagne dafa juum ba mu ne dañoo war a améliorer, kenn war ko améliorer, dañ ko war a corriger seeni téere, ndax nekk ay njuumte kenn xamul nu mu toll ci xadiis, ci pas-pas, ci lu dul jeex.